May sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla,
julli ci Rasul
xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla, julli ci Rasul xayri xalqilaay, yaay gën ji mbindeef, Mamadu Rasul.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi déglu daayira bi, di ko dégloo ci Seneweb rajo ak ci Nabi rajo, noo ngi dellusiwaat di ci ànd ak yéen gannaaw ba nu leen nuyoo, ziyaara leen, balu leen xaq ak it jéggalu leen. Émission yi weesu yëpp déggu leen ñu ci, mu tombeek ñu ci nekk ci ay programme yu ñuy dem. Loolu moo sabab alxames yi weesu yëpp jotu leen ñoo dégg ci daayira bi. Di leen ci jéggalu lu bare bari, yu ci bari dañuy tegaat waxtaan yi, te léeg-léeg boo dul contrôler rajo bi, dog-dog yi day xaw a bareeg yooyu. Yooyu yëpp ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Di nuyu di ziyaara président Alxaaji Demba Gueye ak présidente Adja Mame Fatou Diop. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel daayira bi fu ñu mënti nekk. Yal na Yàlla defal leen jàmm ak sutura. Di fàttaliku ci daayira bi ni ñu baaxoo di ko defee, mbokk yi faatu, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaare leen aljana, woyofal suuf ci seen kaw. Mbokk yi tawat tëdd ci kër yeeg hôpital yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, delluwaat leen ci seen sago ci barke alxuraanul karim. Mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci xat-xat, yal na Yàlla génne leen ci, moo xam ñi ci kaso yi la, moo xam ñi nekk ci xat-xat ak nuñ ci mënti nekkee, yal na Yàlla teggil leen ko ci barke alxuraan. Mbokk yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo nekk ci yoon di tukki, yal na Yàlla sàmm leen, ñu dem ci jàmm, fekki jàmm, dellusiwaat ci jàmm, fekk nu ci jàmm. Ñi nga xam ne ñoo tukki ngir faju ji, yal na ñu wér. Ñi tukki ngir wuti, yal na ñu am lu lew. Ngir ñi tukki ngir xamlu ji, yal na ñu xam lu leen di jëriñ fa tabaarakallaahu. Di ñaanal Yàlla mbokk yi nekk ci néegu sëy, yal na Yàlla barkeelal leen seen sëy, jubale leen ak ñanu nekkal, may leen ay njaboot yu góor ak yu jigéen te Yàlla barkeel ko. Mbokk yi nga xam ne nekkaguñu ci, yal na Yàlla wërsëgal leen ñu dajeek ku ñu dëppool, ñu ànd ci farata ak ci sunna. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke alquranul karim. Fa tabarakallahu, tey incha allahu ci wàllu yar la ñuy wax, yar ci lislaam. Waxtaan wuñ ca defoon fële ca Mbuur ca Sali, incha allah moom lañ leen di dégtal bu ci Yàlla àndee. Di lu am solo moom yar ci lislaam. Léeg-léeg ñuy wax éducation base, wax a wax éducation de base la ñàkk, wax cee wax a wax, waaye ma ne leen xale yi ñaareel dañuy am éducation de base, waaye fi muy basé baaxul. Éducation de base boo xam ne basé wul ci sa diine, ci sa njàngaleem diine, ci sa njàngaleem orientation diine, éducation boobu fi muy basé du baax.
Waaye bu ñu bëggee njaboot gi am yar ba nga xam ne du ñu mere seen bopp te doo leen jéppi, duñu mere seen bopp, duñu la mere te yow it doo leen mere, doo leen jéppi, da nga leen di teg ci yaru lislaam, teg leen ci yaru diine. Te yaru lislaam ku ko am da nga mën a jubóog sa bopp, mën a jubóog say mbokk, mën a jubóog yi tamit sa waa réew. Muy lu am solo, muy lu am solo, muy yar lu am solo la. Ko defee waxtaan wi, waxtaan nañ ci lu yaatu, ay point ci yar, ay tegtal, ay njëriñam ak lu ci aju yëpp. Tabarakallahu, waxtaane nañ ko ci. Incha allah bu ñu ko dégloo danañ ci jëlee njëriñ. Waaye di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ni yëpp ñu ngi bàyyi xel fan yi waxtaan wi ñu door di aaxiru zaman spécial ngir di tontu waa jooju di Oustaz Omar Sall. Dugal nañu première partie bi, mbokk yi bàyyi nañ ko xel bu baax. Jot nañ tamit ay réaction yi mbokk yoo xam ne fu ne ci àdduna bi la ñu wootee di wane seen métit ci kàddu yooyu ak it di wane mbégte ci leeral yi nga xam ne ñi ngi ko ciy indi. Di lu ñaaw loo xam ne ay kàddu la yu tasaaroo léegi, ñu baree bari déggu ko di ko paasante, mu jur coow, mu waraloon ñu jël ko di ci waxtaan ngir di wane ne loolu kooku ñuy tuddee Oustaz Omar Sall wax dara du ca dëgg, dara wéru ca, ay sos la ak wax lu mu xamul ak waxu naxasa xandanga gi kasaw kasaw rek la fa dajale. Yu mel noonu nag bu ko nit yëkkatee ba mu tas, yàlla na ña nga xam ne ñoo ko gën a xam la muy wax ñu leeral gindee ñi ci seen bopp tëju woon mu tijjee ko ci, ñi ci amoon naqar tamit ñu defalee leen ko. Waaw, ñu defalee leen ko, ndax nit pas-pasam dafa foor, pas-pasam dafa foor. Nit ki tànn ki ko doy ba ànd ak moom ci wàllu yàlla, da nga ko koy fonkal, da nga ko koy fonkal. Te mag ñi seen jaan wàcc na, liggéey nañu ba wàcc. Ñun kay ñun ñoo xëy war a waaj ngir liggéey, waaye mag ñoom liggéey nañu ba wàcc, xëy nañ ca suba, liggéey nañ ba wàcc, tëdd di noppalu. Defee nag ñooñu suturaal leen, wormaal leen, jox leen cër rekk a jaadu, rekk a war. Waaye yëkkati ay kàddu yu ñaaw, tuumaal leen, tasawuf lu ne nga yàkk leen ko, loolu ñu lay tuddee borom yi xam-xam, borom xam-xam. Day yell nag ñu taxaw ne la arrête, regleel, yamal, xamal sa heure bi jot. Waaw, xamal sa heure bi jot. Loolu moo waral kàddu yi. Te loolu yëpp ñàkk teggin rek la ak yaradiku rek ko koy jur nag, ñàkk teggin ak yaradiku. Te li Sëriñ Tuubaa waxoon rek a ci nekk, bari bari xam-xam ca Masaalikul Jinaan, bari xam-xam bu àndul ak am teggin, coono la lay bijjal, coono la lay jural, coono kese la lay jural. Te loolu mooy lii rek. Yow ñu ne am nga xam-xam, jàng nga, war a yem ca la nga xam ci sa qaala Allahu, qaala rasulu, qaala fulaan, nga war ca yem, yee ca nit ñi, gindi leen. Waaye nga jël xam-xam ba def ko muy tàppaasukaay ak tooñukaay ak gaaruwaalekaay. Ñan ngay tàppaas, ñan ngay tooñ, ñan ngay gaaruwaale? Waa tasawuf. Ñan ñooy waa tasawuf? Al aimmatul kibaar min al ulamaa al aamiliina al mutajaahidiina al mujaahidiina fi sabilillah. Ñooñu nga xam ne seen dund gi yëpp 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 ñi ngi ko jeexal ci topp yàlla ak dundal sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bind, yeete, orienté ay nit, teg leen ci yoon. Ca loolu la ñu nekk, te ca loolu la ñu nekk ba yàlla jël leen. Ñooñu nga ñëw ci seen ginnaaw wane ne cànkute gi am léegi ci nit ñi, yàqute gi am léegi ci nit ñi, ñooñu la, bootu giñ bootu ci ñooñu la. Loolu c'est grave. Ñu bari ci ñoom di ko wax. Moom nag mu ñëw gën cee fés moom ci wax yoo xam ne dara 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 wéru ci. Sos nettali, waaw diw lii ba mu ko defee Seex Ahmad Tijaan fii, Sëñ Tuubaa fële, waaw ku ne nga tudd, ku ne nga sos, ku ne nga wax yu mel noonu. Nag day yell moom ci boppam ñu noppiloo ko ci yu mel noonu, ak ku mel ne moom bu ko naree def ëllëg mu xam ne kat mag ñooñu nekkoon fi démb Gaa liggéey nañu ba wàcc tëddi nelaw, waaye bàyyiwuñ fi njaboot gu sàggan nag. Am na seeni njaboot yoo xam ne lu doon seen bind jàng nañu ko te dégg nañu ko te ñi ngi toog di ko jéem a jëfe, di ci laaye biire. Ku ci xaj pour ñu laaye biire la ña nga ca. Waaye nag ku jug tamit bëgg a wane ne ñooñu defuñ fi dara, ñu wan la ne ñooñu li ñu fi def defoo ko, sa baay defu ko, sa maam defu ko, sa maam Mataar defu ko. Loolu day yell ci ndaw ñi jug jàng, ñu bàyyi xel lu mel noonu. Waaw, ñu bàyyi xel lu mel noonu. Su ko defee loolu incha allah spécial axiru zaman boobu danañ ci gën a indi ay gindee ak i leeral yu am solo incha allahu taala. Yàlla defal ñu ci tawfiq, defal ñu ci taysir ci barke alxuraan. Su ko defee ñu déglu waxtaan woowu incha allah, bu noppee luñ cay toftal ñu toftal ko ci. Di leen jéggalu nag léeg-léeg ci décalage bi faral di am, émission bi day jeex mais wax ji day fekk jàll na lu mat ay 10 wala 15 minutes léeg-léeg ngeen soog di ci jot. Léeg-léeg ñoom maam Fatou dañuy woote ak ñu mel ne moom, waaye dañuy woote fekk émission bi di jeex. Loolu ni ñu ciy jéggalu bu baax. Xam naa incha allah jagal yi ñuy jagalaat ci rajo bi bés bu anto yooyu yëpp danañ ko yewenal bu ci yàlla àndee. Ñu àndandoo déglu jataay bi dellu si ci kanam.
May sant Yàlla julli ci Rasul xayri xalqi laay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla
julli ci Rasul
xayri xalqilaay yaay gën ji mbindeef Mamadu Rasul.
Alhamdulillah may sant Yàlla
Di xam li ci xol yi ak li ci xel yi. Buur bi nekk bi ak nekk nekkagul, mu nekk gu yàgg te nekkalagul yi nekk. Bi mu ko soobee ca nekkam nga yàgg gu mu yàgg te nekkalut lenn, ci la xëy nekkal yi nekk, nekkandoofeeg yi nekk. Bis dana ñëw mu jëlee fi yi fi nekk, des fi di fi nekk. Subhaanahu wa taala. Ñu ngi koy sant ci ay xéewalam yi nga xam ne làmmiñ lottu na ci tudd ko. Mu bokk ci xéewalam yim nu xéewale ñu fekkee weer wu tedd wu màgg wii di shahru ramadan. Am nañu bëggoon a fekkee weer wi te fekkewuñu ko, te ñaanoon nañu ko, waaye dogal baa jiitu ci ñoom, seen àpp jeex laata weer wi dikk. Ndax walan yuaxir allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun. Seen àpp googu jeex moo tax fekkeewunu weer wi, waaye ñun daaw ci heure bi lañ toogoon fii ñaan yàlla mu wërsëgal nu nu fekke ren. Alhamdulillah, bu dul ñëppit ñi ëpp teewe nañu ko. Jërëjëfe yàlla, yàlla nu mayaat nu fekke ko déwén. Kilifa ga dafa ne saan woo sànni mu jéggi ay waxtu taxawul, jéggi ay semaine taxawul, saan wa nga sànni jéggi ay weer soog a dal. Te bi muy dal nga dégg kàng gi, yow mi sànni woon saan wa du mën a sànni, waaye am na ko ca jàpp. Misaalu saan wa mooy misaalu ñaanu daaw. Ci koor gi lañ ko ñaan, koor gi de, koor gi jeex, muy saan wu dalu. Mu ami semaine di saan wu dalu, am fukki weer ak benn, dugg ci fukkeel beeg ñaar, saan wa soog a dal. Bi muy dal ñun ñi sànni woon saan wa ñu dégg kàng nga du mën a sànni, waaye daa am ku ca jàpp.
Kooku mooy jalla jalaaluhu wa azza kamal. Ñu ngi koy sant ci xéewalam yi nga xam ni wala tuusa, kenn mënu koo limité, laa tuxaddu laa tuaddu. Di julli ci ndawam li mu yónni ci nun, di yenent Yàlla Muhammad mi nga xam ni moo ñu génnee ci lëndëmu réer, indi ñu ci leeru xam aku gindeeku. Yenent boobu nga xam ni moo ñëw fekk àdduna bi pëccëxoo am fi, mu delloo siwaat mbir yi ba lu ne mu teg ko ci tegandaay, moom sallallahu alayhi wa sallam. Yeete na, gindee na, xamle na. Bu boroom rajo yi mënee dindi écho bi, dana ci am solo. Yàlla nu ko Yàlla fayal, moom yenent Yàlla Muhammad. Di nuyu, di ziyaara ñi fi teew ñépp, moo xam ñi dëkk ci dëkk bi ñëw ci jataay bi la, wala ñi dëkk fi dul dëkk bi ñëw ci jataay bi, fu ñu mën di bàyyeekoo, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu defal nu yiw. Ku fi ñëwoon dellu, wala nga ñëw fi ba léegi yaa ngi fi, wala nga nekk ci yoon di waaj a ñëw yegg seegoo, wala nga am yéene ñëw, ñépp Yàlla leen Yàlla bindal yiw. Di ndokkale Cheikh Mouhamadul Mansour bu baax ci daara ji nga xam ne dañu ne ku ubbi école tëj nga kaso. Ma ne dëggi dëggi école nag ci déggin bi tey mooy daara, waaye bu dee école bale kese la, jullit ba ca des yaay feesal kaso yi, ndax enquête yi ñiñ jàpp loxo ci poos ñépp jógewuñ ci daara ja. Kon ku ubbi école tëj nga kaso, nañ ko xoolaat ban école la. Dañoo waroon wax kon ku ubbi daara tëj nga kaso. Waaye jullit boo xam ne daray Alxuraan newul ci yow, nga jàngi tubaabu kese, doo mën a doon ku mat. Genn wàllu jullit rek nga mën a doon wala ceer ba. Kon Cheikh Mouhamadul Mansour lii mu def, ubbi daara di yar ndaw ñi, di leen jàngal, lii mooy tëj kaso. Ndax nit ki ko indi ci kaw suuf rek ka ko mën a wax fi muy jaar baraw mooy subhaanahu wa taala. Tubaab bi bind bi defar télé moo boole télé ak catalogue. Tubaab bi defar rajo moo boole rajo ak catalogue. Ba ci caméra bii waa Asfiya yi di caméra yi, caméra bi dañ ko boole catalogue. Lan moo tax ki ko defar a gën a xam li mu defar lu mu boole ko këyit buy tegtale li mu defar, nuñ koy jëfandikoo ak li muy bañ. Nit ñi tamit ak nature bi sunu borom tabaraka wa taala moo ko bind, moom dong moo mën a wax nu muy doxee, nu muy jubee, subhaanahu wa taala. Doomu aadama, Yàlla mi ko bind moo indi téere buy jàngal nit mooy kan. Téere boobu boo ko jàngee, xam la ca nekk, jëfe ko, da nga nekk nit ku mat. Waaye bu loolu amul rek, da ngay tëñëx tëñëxi. Boo làmbee lii tey, làmbu leneen, jàpp lii bàyyi, xëy nekk ca leneen. Li la ko yóbbee mooy danga fee bàyyi téere Yàlla bi di Alquranul Karim. Alif lam mim zalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Sunu borom tabaraka wa taala nee na Alquranul Karim njub la ñeel ñi ragal Yàlla. Moo tax li ñuy bëgg a waxtaanee muy yar jullit, yaram mënula mat te Alquran newul ci moom. Dañ koy jàngal Alquran wala ñu def ci moom jikkoy Alquran. Bu dul loolu rek, jullit bi du mën a nekk nit ku mat. Kon Cheikh Mouhamadul Mansour lii mu def ko fii daalika fal yatanaafasil mutanaafisuun, kuy njëkkante daal ci lii nga war a njëkkante.
Mooy la boroom risaala Ibnu Abi Zaydin Alxayrawaani doon wax: wa awlaa ma uniya bihi naasixuun wa raxiba fi ajrihi raaxibuun isaalul xayri ila qulubi awlaadil muminin. Li gën a yey ci li nga xam ne sonnekat yi ñu ngi koy sonn, ñiy sonn ñi ngi koy sonni, laaxi biirekat yi di ci sonn, ku bëgg yool xemem yool di ca ut yool, jàpp mbir moomu ne boo koy dëgmalee am ca yool. Mu ne isaalul xayri ila qulubi awlaadil muminin, mooy nga fexe ba dugal ak mbaax aku njub ak yar aku ngëm ci xolu doomu jullit ñi. Loolu kuy ut effort bu fort, loolu moo war a nekk effort bu fort, mooy fexe ba xolu doomu jullit ñi nga njëkkanteeg yiy yàqaate ba jiitu ci xolu doomu jullit ñi. Ndax bu ñu jiituwul ci xolu doomu jullit ñi ba ñeneen jiitu ci xolu doomu jullit ñi, danañ def ci xolu doomu jullit ñi luy të pour ñu dindi ko ci xolu doomu jullit ñi. Moo tax ki bëgg yaru njabootam yàqu rek mooy ki nga xam ne doomam xàmme na rek mu jox ko ñi koy fecculoo ko wéyloo. Sa doom ràññee rek 2 at 3 nga jël ko yóbbu ko garderie d'enfants, yàq nga xale ba. Ndax li Maam Mansour bin wëyaat mu nekk xabar di usikumu ayuha shubaan fi l asari ala taallumi wa taalimi fi sigari naxwa taallumi bil qum bil jiddi fi sigari, ndax wa jaa fi xabarin ka naqsi fi sagari. Ne yéen ndawu jamono, man Mansour maa ngi leen di ñaax di leen dénk ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Mu ne bi nga doonee ndaw ngay profitoo daw uti xam-xam, ndax ñëw na ci tegtal ci benn xabar ñu ni jàngal xale dafa mel ni nga fekk xeer bu tooy nga bind ci. Léegi nooy jëlee xale bu am 3 ans nga bëgg yaram baax, nga jël ko rek yóbbul ko koo xam ni lan la koy jàngal, caapaa ñaamaa pisine ni ko ak tàccu leen ko, tëb dal fecc wëy daw, yooyu la ñuy jàngal xale bi ba wàccam jot mu ñibbisi. Ñu formel la xale bi 4 ans ci loolu, nga soog di ko jël yóbbul ko école tubaab bi, zéro alquranul karim, te nekk doomu jullit boo xam ne yaa ngi ko tuddee Muhammad wala Babacar wala Umar wala Uthman wala Ali wala maam Alaaji Malik wala maam Borom Tuba wala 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 wala. Turu barkeelu dong nga jox xale ba, waaye daray mbaax jiitaloo ko ca xale ba. Mën nga comprendre ku tuddee doomam ku baax, ngénte ko ci sunna, imam bi tudd ko, noddu liqaam, mu xëy xale ba xàmmee, nga xañ ko Yàlla, xañ ko rasulullahi. Kan nga ko jox? Koo xam ne léeg-léeg sax gëmul yenent Yàlla Muhammad. Mooy li may wax ne ku gëmul sama yenent, man Makhtar Sarr du yar sama doom. Ni mu def ba séexlu sama yenent, man noonu lay def ba séexlu ko. Mais Mahomet lay wax, Mahomet nga jël sa doom jox ko kuy tudd yenent bi naan Mahomet pour mu yaral la sa doom. Bu heure seen jaamu jotee muy jaamuloo sa doom xërëm, di ko jàngal ak kéefër, xale bi nekk ci loolu diir bu yàgg, xëy ami diplôme génn, kooku dana mën a doon jullit bu mat. Waaye boo waxee ñu mel noonu gëmuñu yenent Yàlla Muhammad, la ñaan ñoo dàq yar. Dégg nga baat bu garaaw bi, mel na yenent bi daf la indilul yar, nga ne ñooñu gëmuñ yenent bi ñoo dàq yar, ñoo dàq yar wala ñoo dàq yor. War nañoo jàngat entre yar ak yor. Waaye loolu effort la laaj, te effort yi mooy lu mel ne Cheikh Mouhamadul Mansour lii mu def, mooy fexe ubbi daara di récupérer doomu jullit ñi ngir njëkkanteeg ñooñu. Ndax ñooñu kat di récupérer doomu jullit ñi dañoo organiser wu rek, tabax seeni bërëb, ut seeni jàngalekat, dugal leen fa di récupérer doomu jullit ñi. Bi ñu demee ba am doole ci réew mi, ci la ñu tere ci seen école ne ku muuru du fa jàngee. Bërki démb boo njaay mbuur gii ñu nekk dégg naa ko fi, ñooñu seeni école ñu tere ne ku muuru du ko fa jàngee. Ca Dakar lañ ko tàmbalee. Yónnee nañ ma benn article boo xam ne Ndar tamit seen école ya jël nañ décret ne ku muuru du fa jàngee.
Mais mbokk yi, loolu lu daw yaram la. Réewu jullit moo xam ne 95% ay jullit ñoo fa nekk, ay doomi jullit dem ci école ne école ba kat da ngeen ne pas-pasu kenn du fa feeñ, nañ bokk lépp jàngale benn programme muy xam-xam. Ma ñëw ne damaa ñëw ngir jàng ci programme boobu, ñu ne la gannaaw ñun ñoo ko tabax, doo muuru dugg fi, mureekul jàng wala boo muuroo ca biti. Mi ngi fi wala nekku fi? Mais faaw ñu koy waxtaanee, am courage di ko wax, ndax li wolof di wax, benn picc mënula tasu mbooloo. Mënuñoo nekk ci réew mi, jumaa yi, jàkk yi, sunu kilifa yi, 95% ay jullit, Yàlla sant ñu muuraay muy farata, du aada comme ni ko ñenn ñi waxee, farata. Doomu jullit ñi di muur seeni doom, ñu dem ci bërëb ñu ne leen du ngeen fi dugg ndax da ngeen a muuru. Te ñu mën a maye xale bi sol zipp ñëw dugg, sol body ñëw dugg, ñoom seeni doom mën a takk leen gëm ci seeni baat dem dugg, kenn du leen wax doo fi dugal li nga takk ci sa baat. Doomu jullit bi damay jël voile teg ko sama bopp bi, ñu ne ko doo fi dugg jàng. Lu indi loolu mooy dañoo récupéré wul doomu jullit ñi comme lii Mouhamadul Mansour def. Waaye xam nga daaraam ji benn doomu jullit du fi dugg, ñu ne la doo fi muuru di fi jàngee, du mosaam. Ba tax na kon nee na loolu mooy tax li yar saxa fiiha, pour loolu ñu leen di jàngal mu mën a sax ci seen xol. Wa tanbihuhum ala maalimi diyaana wa xududi sharia. Bu ñu ubbee ay daara pour yar xale yi, ci lañ leen di mën a yee ci njàngaleem diine ak sariya li mu rëdd, ñu xam fan lañ ca war a yem. Li yuraadu alayha wa ma alayhim an taataqidahu min addiini qulubuhum wa taamalu bihi jawaarihahum, fa innahu ruwiya anna taalima sigaar li kitaabillah yutfiu gadab Allah. Mu ne loolu mooy tax xale yi ñu mën leen a former, tàggat leen balaa ñoo màgg, fekk loolu sax na ci seen xol. Ndax xale bi liñ ko xamal rek loolu la xam. Tey boo gisee jullit ñu baree bari yortu lu turu jullit, mais ñooy ubbi baar yi, ñooy ubbi boîte de nuit yi, ñooy joxe nger, ñoo koy lekk, tegootuñ ci yoon, duñu àtte dëgg. Lépp lan moo ko lal? Mooy seen cëslaay, seen fondement moo baaxul. Te fondement bu baaxul loo ca teg mu daan. Bu fekkee liñ la jàngal mooy contrôle lañ la jàngal, mais bu ne contrôle amatul rek nga def lu la neex. Loolu la la école bi di jàngal, mooy contrôle la lay jàngal. Fexeel ba bu mu am, bul am tarache, bañuñ sàcc, waaye càcc gi bu mu am tarache, sàccal te bu ko kenn xam. Bu amee tarache rek aayoo, liñ la jàngal mokkaloo ko. Mooy li Sëriñ Abdoulaye doon wax ne école bi lii lay jàngale, mooy bu la kenn mën a nax, ak ku la nax nanga ko xam, ak koo nax bu mu ko xam. Mu ne ñett yi rek lay jàngale: bu la kenn mën a nax, ak ku la nax nanga ko xam, ak koo nax bu mu ko xam. Bu la kenn mën a nax baax na, waaye koo nax bu mu ko xam. Koo nax bu mu ko xam mooy bu mu am tarache. Mais bu dee shariatul muhammadiya la, xale yi bu ñu leen tàggatee ci diine dañuy jiital ngëm ci seen xol, ñu màgg ci loolu, tàggatu ca. Balaa ñoo yegg ci aasu ay farata di leen war, fekk seeni cër màgg làggi na ci jaamu Yàlla. Am na loo xam ne xale bi buñ ko ci tàggatee, bu ci màggee mënatu la def lu dul lañ ko jàngal. Xam nga léeg-léeg nga dégg benn baat ñu koy wax ci société bi di wax ni ku fowul bi ngay nekk xale, boo nekkee mag da ngay fo. Ñu gis mag muy fo, ñu ne waaw, xam naa dafa fowuloon bi muy nekk xale. Mais njuumte la. Yëg nga ne mag mu xale bu miinul pàkkar ñi mënula dem ba nekk mag di pàkkar ñi, mënula nekk. Fi ibadatillahi taala, te juróom-ñaar ñi yenent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Xale bu màgg ci jaamu Yàlla, soo màggee ci jaamu Yàlla da ngay séexlu fecc, séexlu naan, séexlu yeneen. Mais ñu gis mag muy baali di dem salsa, ñu ne bi muy nekk xale dafa fowuloon. Mais njuumte la. Ma ne mag moo gis muy dem salsa, jàngul salsa da koy tari, jàngoon na ko bi muy nekk xale ba mokk, léegi tari ko des, waaye nekkul di ko jàng bees. Jàngoon na ko. Xam nga tubaab dalay foloo ba nga faatu. Boo nekkee xale dalay indi peccum xale, reggae, rap, mbalax yooyu noonu ci réew mi. Soo demee ba tollu fenn fi sa tànk yi dëgëratul pour war a pàkkar ñi, mu indi la salsa, nga xam ne da ngay taxaw loo màggat màggat man nga caa nekk di jaayu rek.
Mooy da lay foloo ba nga faatu. Loolu lan moo koy indi? Mooy am na loo xam ne Yàlla joo xam ne bu jiitoo sa xol, mën nga ubbi buntu mbon mee doo ko tëj. Xale yi ci daara ji mën nañu jóge ci daara ji rek benn 2 ans, 3 ans rek ñu téppati, waaye dañuy xëy rek dëppaat, mënuñ cee continuer. Loolu ñi jaar daara, ñoom Hadji Souleymane Ndiaye, ñëpp xam nañ ko. Taalibe bu rëcc ci daara ji, bu amul encadrement bu dëgër, day téppatiku. Li ko rawoon lay bëgg a dabaatal, faawu nag am ku ci jàpp, waaye du ca sax nag. Taalibe mën na ubbi buntu mbon mee du ko tëj. Loolu moo tax mooy dafa am lu jiitu ci seen pas-pasi xol yi ñu def ko ci ñoom. Mu ne loolu moo tax ñu soloo ci xabar ne jàng téere Yàlla bi day fay merum Yàlla. Gis nga Sali gi Cheikh Mouhamadul Mansour ñëw ba Sali mu ubbi fi daara, sécurité la ci waa Sali gépp, ndax lépp luñ fi def ci naka sudul noonu, téere Yàlla bi ñuy jàng ci biir dëkk bi mooy tax Yàlla dootu ko xoolati, ndax jàng téere Yàlla bi day fay merum Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne su ko defee loolu mooy liy jiitu. Ba tey maa ngi ci risaala, duggaguma ci biir lëggi-lëggi tem bi. Dafa indi benn jumla bu am solo, benn diggante bu am solo ci ndorteel téereem bi ci laa nekk. Mu ne waqad jaa an yu'maru bi salaati li sab'i sinin wa yudrabu alayha li ashrin wa yufarriqu baynahum fi lmadaaji. Mu ne tamit noonu la waree xale bi, ni mu waree ñu jàngal ko alquran, yar ko ci diine, noonu la waree pour xale bi ñu digal ko muy julli bu amee 7 at. Bu amee 7 at ñu digal xale bi pour muy julli. Su 7 at yooyu noonu le matee, xale bi bu fekkee mi ngi julli, alhamdulillah, ñu sant Yàlla ndax digal nañ ko muy julli, muy julli. Mais bu fekkee ne dañ ko digal muy julli, julliwul, nañ ko bàyyi. Bu amee 7 at. Léegi nag bis bu nekk ñu ko ciy soññ: jugal julli, julli jot na, jugal julli, julli jot na. Su demee nag ba am 10 at, ñu soññaat ko pour mu julli. Bu jullee baax na, bu julliwul nag ñu duma ko. Duma ye bu mu metti, waaye nañ ko duma pour xamal ko ne ko lii kat daf di loo xam ne farata la ju lay wari. Am na at yu néew luy topp ci sa 10 at yi, boo julleetul Yàlla mën na la cee duma, kon faawu ngay julli. Mu ne noonu mu waree ci 10 at ñu digal leen ñu julli. Bu ñu jullee, bu ñu julliwul ñu duma leen, bu ñu julliwul ñu duma leen. Xale bi bu amee 10 ans nga digal ko mu julli, bu jullee baax na, bu julliwul nga duma ko. Tey kan mooy duma doomam ci ñàkk a julli? Ndax ka war a duma doomam ci ñàkk a julli mi ngi julli? Borom kër gi nga xam ne day xëy suba teel dem ca garan place ba yor damier ak carte, rey naa la te duñ suuli benn néew, yéen doo reyee suba ba ngoon te duñ suuli benn néew. Rey naa la, dee nga, rey naa la, acca doxal, te kenn du jug fi nga toog, doxal saway doxal. Mag toog moroom ak magam naan ko doxal, mu naan ko dox naa doxal, te kenn du jug fi nga toog. Ndax mag moomu noonu le dana digal doomam pour mu julli? Ñàkk koo ñàkk a jullee mu duma ko ci, ndax loolu dana am? Waaye léegi da nga gis ko dóor doomam. Lan la dóoree doomam? Mooy daa dammu cigarette bu mu ko yónni woon. Sa doom ji daa dammu cigarette boo ko yónni, ci nga ko duma. Wala iyaadu billah. Doo ko duma ñàkk a julli, doo ko duma ngir sorna lu, doo ko duma ngir mi ngi def lu ñaaw, waaye lan nga ko dumaa? Yónni nga ko cigarette, mu dammu cigarette ba. Mu ne xale yi bu ñu amee 10 at dafa war ñu tàqale leen ci ay tëruwaay bu ko moyee ni maye, kenn ku nekk ak lalam. Boo ko gënee man, ku nekk néegam bu ñu amee 10 ans. Soo ko manul, ku nekk néegam, bu manta nekk ci biir néeg bi ñu bokk ko, ku nekk lalam. Soo ko manul, ku nekk lalam moom, loo ko mën a di mën a di fexeel ba ku nekk càngaayam, waaye bu leen boole mukk ci benn càngaay bu ñu amee 10 at ñuy bokk di sàngu, waaye ku nekk càngaayam. Waaye bu nu bàyyee xale bi, xamaluñ ko fi mu war a jaar, xamaluñ ko li mu war a def ak lu mu war a bàyyi. Su demee ba toll ci benn âge bi, moom xale bi, Yàlla ne ko sant naa la pour nga jaamu ma, du xam nan lañ war a jaamoo Yàlla. Loolu responsabilité way jur yi la. Su ko defee loolu noonu le mooy li nekk cëslaayal waxtaan wi. Su ko defee nag ñu dugg ci li nga xam ne moom la ñu bëgg a waxtaanee ca dëgg-dëgg, mooy éducation, mooy yar. Xam nga tubaab day wax benn baat muy éducation de base, du loolu lay wax naan xale yi léegi dañoo amatul éducation de base. Ma ne am nañ ko, fi mu baasee baaxut. Éducation de base xale yi am nañ ko de, mais fi mu baasee baaxut.
Éducation de base boo xam ne fan la basé? Bisu ngénte imaam biñ ko wooyee mu ñëw tudd ba noppi, dañ ko bokkal 2000 francs ne ko imaam danañ la indil sa añ. Éducation de base bi foofu la basé. Xale bi bu ñëwee di jooy, lan nga koy tegal? Sa portable musique pour mu noppi. Moom de buy jooy boo ko tegalee musique day noppi. Léegi musique ngay naxee sa doom. Ana alquranul karim, ana Sudays, ana Ahmad Ajami, ana imam Muhisni, ana ana ana. Pourtant xale bi mënoon nga ko naxee loolu de ba muy noppee loolu. Sama doom ja ca kër ga ki mujjee juddu, yaay ji Sudaysi la koy tegal mu buy jooy, bu ko tegalee Sudaysi bi mu noppi, te xamul lan mooy Sudaysi ak li muy wax, mais loolu la ko tàmmal. Jàngkat mooy imaamu Màkka, jàngkatu alquranul karim. Jërëjëf ci leeral bi tam nga ne Sudaysi, gaa ñi xamul Sudaysi, teg ne benn fecckat, benn woykatu musique la. Mooy noppiloo xale ba. Mais xale sa doom di jooy, reggae nga koy tegal, rap nga koy tegal, mbalax nga koy tegal pour mu noppi. Éducation de base bi foofu la base. Xale bi xàmmee tuuti tàmbalee dox, nga tàmbali koo tàcc, kaay feccal ma, kaay feccal ma. Xale bay tëb di pàkkal ñi nga naan ni manee fecc di ko bégee. Éducation de base bi foofu la base. Xale ba xàmmee tuuti nga tàmbali koo jàngal wax lu dul dëgg. Bu diw ñëwee ne ko nekkuma fi, am ku lay seet nga ne dalaa lakkal sa doom ngay sas, bu ñëwee ne ko fekk ne ko nekkuma fi. Xale ba moom it mënula fen, ndax kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaani. Yonent Yàlla Muhammad wa maa yantiqu anil hawa nee na xale bu judd bu nekk dafa yaru, dafa baax, dafa yiw, dafa ragal Yàlla, dafa gore, dafa tabe, dafa yéwén. Mboolem qualité yu baax xale bi daf ko indaale. Mu ne fa abawaahu nag ndeyam ak baayam yu hawwidaani yi ñooy def xale bi mu nekk yahud, aw yu nasiraan yi wala ñu def ko mu nekk nasaraan, aw yu majjisaani yi wala ñu def ko mu nekk majuus. Waaye xale bu juddu dangaa yaru, dangaa baax, dangaa jub. Lan ngay soppee sa doom wax lu dul dëgg? Mooy sama baay nekku fi. Xale bi moom mi mënu la fen, xam nga nu muy def? Day bàyyi ba Souleymane ñëw, Njaay ñëw, mu ne ko sama papa nee na nekku fi, sama papa nee na nekku fi. Lan la waroon wax? Sama papa. Waaye ba mu ca dugalee nee na la ko yàq. Sama papa nee na nekku fi. Éducation de base bi fi mu basé mooy fecculoo xale bi, wax loo ko lu dul dëgg, ba noppi jël ko jox ko ku gëmul sa pas-pas, mu yoral la ko. Moo lay ëpp dogal ci xale bi. 8 heures ngay xëy liggéeyi, avant 8 heures, 6 heures yee nga xale bi, defaral ko ndékkeem, léeg-léeg nga boole koog safoor bi moo koy yóbbu ca école ba. 8 heures ba ngoon xale bi gisoo ko, ci seeni loxo la nekk. Su heure tisbaar jotee ñu ne ko xale bi kaay, gannaaw sa bàyyi la fi indi, amul fu mu la yóbbu, kaay ñun liñ gëm rek lañ la mën a def loo. Xale ba dem, xale yépp jàngal nañ leen nan la ñuy taggee Maryama, nan la ñuy taggee Isa ak nu ñu leen di jaamoo. Xale yi mokkal nañu ko ña nekk ci seen école yi. Da nga def gis sax koo xam ne dem na ba nekk mag ba léegi fàttewul lañ ko doon jàngal ci xeetu bokkaale ak Yàlla, ba léegi mi ngi ko mokkal. Te bokkaale ak Yàlla la. Maa ngi lay ñaan yow Maryam, maa ngi lay ñaan yow Isa, nga may ma, nga sàmm ma, nga aar ma. Mais loolu dafa daw yaram. Léegi nag foofu la ñuy wax naan xale yi amuñ éducation de base. Ma ne am nañ ko kay, mais fi mu basé baaxul. Xale bi fu mu jaar yaa ko fa dugal, fu mu dugg yaa ko fa dugal, fu mu jaar yaa ko fa jaarale, lu mu xam yaa ko ko xamal. Mais loolu rek la mën a jàpp, moom la mën a topp. Loolu moo tax sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moom nekkoon yarkat bu mag bi, ba képp kuy roy sunnaam da nga góorgóorlu ci yar. Doomu aadama yar rek lañ koy nawee. Maam Cheikhul Hadj Malick nee na bi adabin bi amalin tasilu lil jinaani, waaye bi adabin tasilu lir rahmaani. Nee na dugg àjjana moom mën nga ko amee ci julli waxtu juróom ak woor weeru koor ak joxe asaka ak sàmm li la sariya digal, bàyyi lim la tere. Waaye yegg ci Yàlla moom mënoo koo jëlee lu dul ci teggin. Moom la borom xam di wax ni bu fekkoon ne or buñ ko jaaralee ci sawara da koy yàq, kon duñ tànn jël or di ko jaaralee ci sawara. Waaye ñoom soxna Xadija balaa ñoo mën a jëfandikoo or def ko jaaro wala chaîne, dañ koy jox tëgg bi mu jëlee ko ca donj ba mu nekkoon, ruyal ko ba mu ruy, mu defar ci lam wala jaaro wala chaîne. Xale bi tamit pour ñu tarbiye ko misaalu or la. Xale bi donju or buñ la jox la. Daara ji nag dañ ko fay defar mel ni dañ ko dugal ci sawara, waaye bu génnee rek nga kontaan. Mën naa laa jox beneen misaal bu bokkul ak xale bi donju or la, mooy xale bi dafa mel ni tusi boo jël jox ko tailleur bi. Soo yoree sa jasneer boo xottee 20,000, bu ko tailleur bi xottee bu xotti bul ko fekkee, ndax boo ko fekkee mu koy xotti rek nga mere ko, ndax dag naan yàq na ko. Waaye demal nga ñibbi ba mu ne la kaay jël si ko, boo ko gisee rek kontaan. Sa doom ji ci daara ji tamit melokaan wi mel, yaay ji nam ko yërëmeeg yooyu noonu le. Waaw.
Nañ ko bàyyi, dañ koy former, dañ koy defar. Bu demee nag ba noppi, buñ la ko joxee rek mu kontaan. Keroog muy njëkk a ñëw nuyu la, jox la ñaari loxo, sëgg du la xool, ci ngay xam ne sama doom ji jag na. Waaye doom ji ñëw jox la benn loxo teen, non maa ngi fi rek papa, père maa ngi fi rek. Waaye doom ji ñëw jox la ñaari loxo, naka seen sëñ daar papa mu nga fa, wax ndànk, mbaa yaa ngi góorgóorlu? Waaw papa maa ngi góorgóorlu. Waaw, sëñ daara ba gis nga da ko doon tarbiya ci ne ko nii nga war a mel. Man mii di sëriñ daara, orma ji nga ma jox ju ko raw nga war a jox sa baay boo delloo, ju ko raw nga war a jox koo dajeel ci mbedd mi boo delloo. Bul gis nit ba xeeb ko, bul ko doyadal, bul ko suufeel, waaye koo gis jàppal ne moo la gën. Waaw, ñu formé ci xale bi ay at, mu pare génn nekk nit ku mat. Buquraat, philosophe bu mag boobu, dañ ko laaj ne ko waaw, lan moo teqale mal farqu bayna man lahu adab wa man la adaba la? Qaala kal farqi bayna al xayawaani naatiq wal xayawaan alladi laysa bi naatiq. Yaa oustaz, Buquraat dañ ko laaj ne ko waaw, lan moo tàqale diggante ku am yar ak ku amul yar? Mu ne mi ngi mel ne lu tàqale diggante ndundoot bii wax ak bi dul wax. Li leen séparé, loolu moo séparé nit ki am teggin ak ki amul teggin. Muawiya bun Abi Sufyaan dafa dégg kenn ku naan man de damaa tumuranke ni ma sonnee. Mu ne ko ki tumuranke sonn mooy ki amul teggin, waaye ku am teggin du tumuranke, du sonn. Ñu ne bu fekkee Yàlla dafa def sa yar rate, dabaatal ko ci noppi, taqoo noppi. Dégg nga loolu Xaj Suleymaan? Mu ne bu fekkee nit ki yaram dafa rate, na dabaatal yaram ci noppi imam, ndax ku noppi yaru nga. Wolof ne ku wax feeñ. Moo tax nit ki bu noppee rek ubbi na bunt bu rëy ci buntu yar ak teggin. Waaye bari wax, ñàkk a dal, telli telli, ubbi nga mbooleem buntu ñàkk teggin. Sëriñ Cheikh moom la doon wax ne gor su sañse ba noppi noppi la waxu lu ne la. Gor su sañse ba noppi noppi la waxu lu ne la. Maanaam mën nañ koo jiiñ lu ne, mën na xëy nekk lu ne. La wax mooy ki lan ki sës ci buur, nga xam ne bu buur faatoo moom mooy toog. Ah, léegi nag nee na gor soo xam ne dafa sañse solo ba jekk noppi waxul dara, mën nañ koo jiiñ lu ne. Ah, waa ji de moom xanaa imaam la, ah moom xanaa sëriñ la, ah moom de moom nit ñaa ngi wax waxul, moom xanaa mooy délégué de quartier bi, xanaa mooy monsieur le maire, ah moom de jaaxal na nit ñi. Waaye sa noppi googu noonu cër bu rëy lañ ci yow, waaye boo waxee rek feeñ. Dafa am ngénte lu am dof bu ñëw ci ngénte li toog sañse jàpp njàmburam, kenn xamul ne wérut nag. Mu toog rek, gaa ñi commentaire làmb jë match fu ne ñu dugg ca commentaire, mu noppi rek waxul dara. Gaa yi yéemu ci moom nag, ah kii de moom, kii moom xanaa mooy sëriñ bi doon tudd doom ji, xanaa mooy imam bi. Mu noppi rek waxul. Am kenn ku yëngatu ne ko mais yow sëñ bi, boobu ba léegi gisuñ nga bokk ci waxtaan bi, xanaa war nga am loo ci xalaat sax. Mu ne hé, man kay li may xalaat ak li ngeen di xalaat dudul benn. Kenn ku nekk xoolaat ku ne. Mu ne man kay ndaw lu ngénte lay ragal mu manqué, te ñoo wax borom ngénte li xale bi ñu rey ko dollee ko ndawal li. Kee ñu jiiñoon imaam ak lu ne ñoo ko wax loo, mu ne nañ rey xale bi dolli ko ci ndawal li. Waaye bi mu noppee waxagul dara, la waxu lu ne la. Moo tax ñu ne ida faatatka al adab faldimi sumta fa innahu min aadami al adab. Bu la sa yar rëccee taqool noppi, ndax mooy bunt bi gën a rëy ci buntu yar. Abdurahmaan Ibnu Awf daan wax ne yii ku mu nekk ci yow te amoo yar, juróomi yëf yi amul benn njëriñ ci yow. Nee na bi ci njëkk mooy xam-xam. Xam-xam, ku am xam-xam ba toll ne Luqmaan, Luqmaanul Hakim, ci xam-xam te amoo teggin, sa xam-xam ba du la jëriñ dara. Ñaareel ba mooy askan. Ku sa askan rëy ba toll ne askanu Abubakrin Siddiq te amoo teggin, sa askan du la jëriñ dara. Ñetteel bi mooy nguur. Ku am nguur ba sa nguur toll ne nguuru Suleymaan te amoo teggin, sa nguur du la jëriñ dara. Ñeenteel bi mooy taar. Ku rafet ba dàq yenent Yàlla Yuusufa te amoo teggin, du la jëriñ dara.
Juróomeel bi mooy alal. Ku bari alal ba raw Xaaruna ci alal te amoo teggin, du la jëriñ dara. Kon teggin moo gën xam-xam. Teggin moo gën xam-xam. Teggin moo gën xam-xam. Moom laa la waxoon léegi, moom la góor ga waxoon sëñ Haadi ne ko ñaar nanga ko def ci moom, mooy xam-xam ak teggin. Su ñaar yi mënta nekk, benn dong nga mën a ne na nekk teggin. Askan wu rëy wi tamit boo ci bokkee te amoo teggin, ñëpp sib la. Na la Seexul Xaaji Maalik jur, na la Sëriñ Tuubaa jur, na la yenent Yàlla Muhammad jur, mais liñ lay nawee teggin la. Boo gisee mag ñi doon sonn ci seen njaboot pour defar leen ba ñu am teggin, waa pour société bi mën leen a jëriñoo la. Waaye loo bari bari xam-xam, loo rëy rëy askan te amoo teggin, duñ la jëriñoo. Cam rek ngay dégg, cam, ah moom de cam. Yàlla ñu si Yàlla musal cam. Soo waxee ñu ne cam, boo jëfee ñu ne cam, koo jëflanteel mu ne cam, te li koy indi mooy ñàkk yar. Nguur it lu mu rëy rëy, jiital àdduna bi, boo amul teggin amoo benn njëriñ. Da ngay xëy rek gaa ñi këppatal la, élection jot ñu wateel, ñu wate daaneel la. Lu la sa nguur jëriñati. Alal ji tamit lu mu bari bari, boo amul teggin, nit ñi mën nañoo jëriñoo sa alal de, ndax koo may mu jël, ndax soxla na ko. Waaye nag ku la wan ginnaaw ne ah yàqkat la. Kenn du la seedeel mbaax gu sincère goo xam ne dëggu la ci moom, duñ la ko seedeel. Su ko defee kon faaw ñu sonnaat ci yar xale yi, xam ne tentation yi dafa bari, jamono li yàqaate dafa bari. Koo xam ne doyluwul, luñ ko jox mu xeeb ko naan dolli leen ma, kooku dana def ci sa doom doylu. École bi lan moo ko bëggoon a yàq ba sëriñ Abdul Aziz Al Amin jug ak yeneen i kilifa pour ne nañ fexe ba bu mu yàqu? Lan moo tax? Dolli leen ma, du aw ma de, mais dolli leen ma, li ngeen ma jox dafa tuuti, dolli leen ma, yéen a waxoon da ngeen ma dolli. Ñëpp ne dañuy banque seen loxo, duñ joxe notu xale yi. Kooku dana la yaral sa doom def ci moom doyul. Professeur bi nga xam ne bi muy jàng université dañ koy fayal, fayul ndox, fayul courant, ñu koy jox bourse muy fajee soxlaam, du lekk du naan, lépp dañ ko yoral. Kooku jàng ay at, ñu jël ko en charge ci keesu réew mi di ko ci fayal. Mu dem ba am diplôme, ñu ne ko jàngalal doomu réew mi, mu ne da ngeen may fay, ñu ne ko d'accord, mu ne da ngeen may dolli. Mais goree di la, dañ waxante dëgg, goree di la, neexu la wax nag, mais goree di la. Xel rek laa wax, waxuma ki nga xam ne dem na fay ay formation privée, sonn ca pare war a récupérer la mu fayoon. Mais yow école publique bii nga jàngee, gouvernement bi moo fay, man Makhtar Sarr ma cotiser gaz, ndox, courant, lépp lu ma fay ñu dagg ca def ci keesu réew mi. Souleymane Ndiaye def loolu, sëñ Mansour Diop def noonu, sëñ Ablaye Ndiaye def noonu, imam def noonu. Ñu xëy ne la école privée bi gratuite, bul jàng fay dara. Nga jàng fa am sa diplôme ya ngay am ci BFEM, am bac, dem université fayoo dërëm. Nga jàng fa ba am master 1 2, léeg-léeg nga génn ak sa doctorat dërëm. Ñu ne la kaay jël xam-xam boobu ñu fayaloon la suñu kees, nga defal ñu ko ci suñuy doom. Nga ne da ngeen may fay, ñu ne d'accord, ndax boromi njaboot nga, am ngay soxla. Waaye nga ne indemnité, da ngeen may buuñaa, da ngeen may dolli. Su ngeen ko deful ma yàq njàngu xale yi. Ah, duñ buñ la defaloon loolu, da nga am ay diplôme yow pour ñëw ne yaa ngi jàngale. Léegi kooku nga jël jox ko sa doom ne ko kaay yaral ma ko, kooku mën na la yaral sa doom def ci sa doom doylu. Waaye kii def ci sa doom doylu mooy Cheikh Mouhamadul Mansour Diop, yor daaraam, dara ceeb doyul, ndox doyul, lenn doyul, muy débrouiller. Lu ko parents yi jox mu doyloo ko, luñ ko joxul mu diis ko Yàlla, toog di xaar Yàlla. Génnul baare tali, waxul xale yi taal leen i kaar, waxul ne nañ ma jox nangam, waaye mi ngi toog ci ruqam, yor kurusam ak téeréem di jàngale téere Yàlla bi. Kooku boo ko joxee sa doom, bu ne la dinaa defal ci sa doom doylu, nga war koo gëm. Li ma wax logique na wala logique? Ah, boo waxee gaa ñi nag ñu ne neexu la wax, ma ne ak a neex a wax, xanaa naqaree dégg. Waaw, xanaa naqaree dégg, waaye neex naa wax wala ragal koo wax. Waaye loolu moo am, nañu xoolaat mbir yi ni mu tëddi. Waaye réew mënoo cee bokk sama bopp, sama bopp, ananiya, égoïsme baaxul. Sama bopp, sama bopp, naa am, naa jag keneen sama yoon ci ñoom. Mais du noonu. Ku ne la nga am nga doyloo ko, bàyyi ñu sédd sa morom. Waxuma loolu nag ngir waxal benn gouvernement. Man kenn suukarul sama café, kenn ma joxul sama diwlin ji may def sama ceeb. Man maay jënd sama ceeb, maay jënd sama diwlin, maa yor sama dépense su kër. Macky Sall yoralu ma ko. Waaye dëgg nag Yàllaa ko moom. Allahu huwa alxaq wal xaqu huwa allah. Waaw, Yàllay dëgg nag, nañ ko waxante bu jotee.
Waaye yenn yi léegi boo waxee ñu ne ah moom ma ngay politique ah. Waaw, léegi boo ko waxul tamit yaa ngi politique. Waaye yaru xale yi bu ñu leen bàyyeeg école bi laa wax ñu sànq leen, yaruñu, dañuy jàngale di yor. Yar yaa koy def ci sa doom, daara ja moo koy def ci sa doom. Te daara ja lu tax mu mën a yar mooy dafa yor catalogue bi. Catalogue bi defar nit la daara ja yor. Di war a wax nag xale bi nan lay def pour baax, ndax moo yor catalogue bi muy alquranul karim. Yàlla mi bind nit moo ko boole catalogue bu tudd alquran. Sëriñu daara bi moo yor catalogue bi, mais école bi yoru ko. École bi lim lay jàngal lépp mooy noo amee àdduna kese, du la jàngal àllaaxira. Njàngale mi yépp amal teraangay àdduna kese la. Waaw, loolu nga xam ne benn jumtuwaay la booy uti àdduna pour mën a jaamu Yàlla. Mais nag sa yaru doom bu leen ko bàyyee, bu leen ko bàyyee. Waaye li ngay dégg ci école yi, xale yi ña nga ca biir wanag ya di def naka su dul noonu. Xale bu ñëw ci école sol zipp, professeur am dàq ko mu dem, yaay ji ñëw xuloog moom, nday ñàkk pexe mujj xale yi mënatut ñoom dara. Zipp la ñuy sol, seen tëni rek lañ cay boole ca kaw, ñëw toog ci ban seeni pooj di feeñ. Ah, foofu nga yaree sa doom ju jigéen ci yaru lislaam? Wala dafa war a ñëw nga raxas ko, fóotaat ko, xamal ko ne la nga jëlee ci école ba du mode de vie, mais jumtukaay la. Njàngum tubaab, anglais, espagnol du mode de vie, mais jumtukaay la. Jumtukaay la booy utee dara, boo ca paree teg ko nële, waaye du lu ñuy dundee. Mi ngi mel ne paaka boo jënd ca marché ba pour xolli soble wala pour xolli pomme de terre, mais nekkul foo dem da nga koy dugal sa poche di dem. Waaye tubaab da lay jàngal ba ne la léegi mel nga ne ñun, tuddee la intellectuel, ngay xoggale ku naan nun intellectuel yi, ma ne ko yàq nañ la. Wala léeg-léeg ñu ne la cadre, ma ne la nañ la wékk nga fënd. Waaw, mais booy yow ay intellectuel bu toll yow yaa ngay wax kii kan mooy intellectuel? Mooy ki nga xam ne faratay jàpp ba léegi xamagoo koo koy intellectuel bi. Intellectuel bi mooy ki nga xam ne xamul julleem bu yàqoo nu mu koy defaree, koo koy intellectuel bi ci réew mi. Jullitu intellectuel yi ci réew mi mooy ñooñu xoju rek, xoju xoju ci rulel el sama kër. Mais dañoo jël li ñu waruloon a dundee ñu koy dundee. Ak tubaab da nga koy jàng, mais du mode de vie. Mais yarul l'islam nga war a incarner. Mooy li may wax ne dañuy bàkkoo ñun ay socialiste lañ, ñun ay démocrate lañ, waaye doo gis kuy bàkkoo ñun ay jullit lañ. Te boobooy bàkk bu mag bi. Da nga war a bàkkoo ñun ay jullit lañ, waaye ñun démocrate yi. Démocrate, ça veut dire que soo duggee ci bàmmeel nañ la laaj ndax démocrate nga woon wala déet. Waaye da nga war a incarner tarbiya islam, yarul islam ci sa bopp ba nekk jullit bi Yàlla gërëm. Boobu am solo. Su boobaa mën nga jëflanteeg àdduna, mën nga jëflanteeg Yàlla subhanahu wa taala. Léegi ñu jël ay point ci yar ci xale bi, ci ni nga ko war a former pour mu nekk nit koo xam ni waxuma diggante ma boroomam ci jàngal ko, tarbiya ko, mais si suñu biir nii dafa am yoo xam ni mënula ñàkk pour ñu def ko ci xale bi. Bi ci njëkk ci yooyu, xale bi war nga koo yar ni ñuy wormaalee mag. Te ko boo gisee ku la mag, xamal ne da nga ko war a jox cër. Bu dee baay nga jox ko cëru baay, bu dee maam nga jox ko cëru maam. Te baay dafa am lu war sa digganteeg moom, maam dafa am lu war sa digganteeg moom. Xale bi loolu da nga ko cee war a yar. Ku ko mag ku manti doon rek mu jox ko cër. Bokk na ci li nga war a yar xale bi mooy mu bañ a ñaawal ku am laago. Da nga ko war a fàttali, sant loo ko Yàlla, ne ko yow bu sooboon Yàlla mu def la nga nekk kële di dem. Kee di dem nee mu mel bonut, coobare Yàlla la, nee la baaxee Yàlla def ko. Bu mu la gisati mukk nga ñaawal ko. Kenn du ñaawal borom si, ndax xamoo fan ngay mujj yow miy ñaawal borom laago bi. Sëriñ Babacar Sy doon wax, dund gu nekk weeru koor la, fekk jant sowul juubu du wees. Kon tout le temps yow Yàlla mën na la teg laago comme na nga ko tegee kële. Kon sa doom, yow yarkat bi, ki ngay yar, bu gisee ko am laago bu koy ñaawal, corriger, yar ko ci mu bañ di ñaan xaalis. Day jàpp ne lim war a am mi ngi ko war a jëlee ci ay moroomam, warul a liggéey, mais dafa war a tàllal loxo. Kooku du am jom, du góorgóorlu ne dama war a daan sama doole ngir am dara. Moo tax xale bi bu tàmbalee ñaan rek corriger ko. Waaye Ñëw di seet si sëñ Mouhamadul Mansour, xam naa doo amee ci daara ji, misaal la rek, yor sa 200 francs, pan 100 francs yi, ñëw fekk benn xale buy ñaan ci kër gi, mu ñaan la 100 francs, nga rus sëñ Mansour may ko 100 francs ya di ñibbi dox, da ngay móolu xale ba ba ngay yegg. Ci jamonoy lekk nga yar ci xale bi balaa lekk mu raxas loxoom. Bu demee ba toog ci ndab li mu téye bool bi, balaa dugal loxoom na mag ñim bokkal dugal loxo ba noppi. Booy yar da ngay seetlu li ñaan, da ngay am waggar. Yarkat day waggar. Suñu ubbee bool bi nga ne bismillah, neel tekk xool xale bi ndax dana njëkk a yoor loxoom. Su njëkkee dugal loxoom rek corriger ko, ne ko xale du njëkk a dugal loxoom ci ndab. Xam nga ci ñun africain am na mag ñoo xam ne boo bokkee ñoom lekk, xale am na nooy njëkk a dugalee sa loxo ci ndab li rek ñu fot loola, wala nga jël luñ soxla seen xel nekk ci rek ñu fot loola. Waaye xale bi yar ko ci mu xool kanamam buy lekk, téye ndab li, raxas loxoom, bañ a njëkk a dugal loxoom, waaye buy lekk mu yem ci kanamam. Bismillah, lekk ci sa kanam, lekkee sa ndeyjoor. Waaye da nga gis mag moo xam ne ba léegi càmmoñ lay lekkee ndax laago na ci, dañ ko cay yarul. Loo càmmooñe càmmooñe, buñ la yaree ci lekkee ndeyjoor nga man ko. Xale bi daal bu mu jooy, bu ma mere sa doom ji, boo bañee mu mere la, bu màggee mere la, na la mere, na la jéppi, mais bu demee ba màgg ci lay xam li nga ko bëggaloon. Beneen bi nga jàngal ko ne ko bu mu ëf ñam, bu mu ëf ñam. Ku am yar du ëf ñam, ñam baaxul a ëf, ndax dafa am yenn feebar yu nekk ci nit léeg-léeg. Soo jëlee ñam ëf ko wala mbuus, léeg-léeg nga gis jaaykat yi ku yër mbuus ubbi ko ba noppi ne ko fiib ëffal la ko, duyalal la ci ceeb. Su yoroon tuberculose kër ga yëpp lay wàll. Te tàmmeel la. Li tax mag di jaay jël mbuus di ko ëf, dafa tàmm ëf bi muy nekk xale. Bu tàngee ne ko waxal ñu uppal la ko ba mu sedd nga soog di lekk. Boo yëgee ne li muy lekk tàng na, ràccal ko. Li suñ mbokk saalum saalum di wax, bàyyil ma ràccal la. Waaw, maafe buñ la ko ràccalee rek nga mën koo lekk, tabaarakallaahu, suñ mbokk saalum saalum yi. Beneen bi nga yar xale bi ci mu bañ di ci muy nuyu képp kum romb. Dafa bokk ci yaru islaam mooy boo rombee nit nga nuyu ko. Yonent Yàlla Muhammad ne kiy dox moo war a nuyu ki toog, ki war moo war a nuyu ki dox. Yaru islaam yooyu da nga koy jàngalaale xale bi, da nga ko ci yar, mooy ne ko nuyool. Soo rombee ay nit wala nga fekk ñu toog, neel assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dalal monsieur le maire bu baax, moom kenn la ci daara ji, Cheikh Mouhamadul Mansour. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mi ngi may wax ay taxawaayam ci daara ji, Yàlla ko Yàlla fay. Waaw, Yàlla ko Yàlla fay. Gis nañu annonce bi yépp bi ñuy def annonce conférence bi, mu dagg ay yitteem en tant que monsieur le maire ñëw ci daara ji, ci ndongo yi, ànd ak Mouhamadul Mansour Souleymane ñu def annonce bi. Loolu ñu ngi leen koy seedeel ne taxawaayam la nag. Waaw, du ku ko def ku nekk ku ko wax la bëgg, waaye nag ku ko def ñu wax ko ne def na ko, baax na ci. Su ko defee fi nga ko teg foofu rek la. Ñun nag duñ rayal kenn xar nag. Jigéen di wasinu bari xar du fekk, du tax mukk ñu fekk ku ëmb ñu ne dañ lay ngénteel doom ji te wasinoo. Am nañ fayda jooju kat. Monsieur le maire xaw ma fan mooy bureau Dakar gee laa jógee, fa laay delluwaat. Mbaa xam ci daara ji laa dégg, moo tax ma dagg lii may wax fii ma toll di wax lii may wax ci moom. Xale bi nga jàngal ko bu rombee mag mu nuyu ko. Boo ko yónnee ci nit, boo demee ne ko laajteel sa yaay diw, mooy nga jàngal ko ndéey. Xale kenn du ko jàngal te tàllaxu tàllaxu. Xale kenn du ko yar ci tàllaxu, rëy làmmiñ. Salaamaaleykum, ana papa Souleymane, sama yaaya ma yónni. Papa Souleymane it na fexe ba ne Makhtar Sarr sa doom bu ñëwee kër ga ni muy waxee du noonu, mu informé ko loolu, ndax léeg-léeg du yëg, pour mu corriger ko. Waaye danga naan ko boo demee laajteel sa papa Souleymane. Xëy na maag Souleymane séq nañu Souleymane, waaye sama doom séqul ak Souleymane Souleymane. Boo yónni sa doom ci Souleymane ne ko boo demee laajteel sa papa Souleymane, bu ñëlam mi ngi nii, ne ko sama papa moo ma yónni ci yow. Bu jugee nga wéet ak moom, sëggal ci noppam ne ko lii ak lii ak lii te wëññeeku. Gis nga, yar nekkul lu yomb, dañ ko banaliser, mais Lu jafe la moom yar. Beneen bi, xale bi nga yar ko ci mu bañ a dugg ci néeg te fëggul. Yonent Yàlla Muhammad nee na ku ñëw ci sa buntu néeg taxaw di yurndu di xool, nee na jëlal paaka nga fuq bët bi, amoo ci daan. Tey bu ñu doon àtte sharia, sa fenêtre am ñu ñëw taxaw di yurndu, nga jël paaka fuq seen bët, kenn du fayu, kenn du def xisaas. Ndax dafa bokk ci éducation islamique. Néeg moom lu fa aju sens interdit la, lu dul borom jox na la ordre. Ca buntu ba ngay taxaw, asalaamu aleykum fëgg, bul dugg. Asalaamu aleykum fëgg, bul dugg. Asalaamu aleykum, bu ñe la wa aleykum salaam sax bul dugg. Ndax man nga bett nit ne ko salaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam, di waaj te noppeegul. Waaye tegtal ca a àddu xool ndax ma dugg, ndax ma dugg. Bu ne la waaw nga soog a dugg. Ñëw rek tëñëx tëñëx yëkkati di doob jàmbur, fekk ko nam ko Yàlla bindewoon, nga ne ko eh baal ma de, wala eh baal leen ma de, jëkkër ak jabar. Mais wees na. Mais li la sariya santoon mooy asalaamualeykum, asalaamualeykum, asalaamualeykum. Bu la kenn fayul dellu, amoo droit ba tey dugg. Yaru islam laa wax, waxuma tubaab. Yaru lislaam laa wax. Fëgg buntu, asalaamualeykum benn, asalaamualeykum ñaar, asalaamualeykum ñett, reculer. Beneen bi nga yar xale bi ci ne ko da ngay wormaal mag. Soo demee ci mbooloo fekk nit ñi bari, ay sées bariwul, soo toogee ci sées bu mag ñëwee jugal nga jox ko sa sées mu toog ci. L'islam loolu lay def ci ay ndawam. Bokkul ak Occident ba na muy yaree ci sama bopp sama bopp. Islam dalay jàngal boo duggee ci siyaara am, mooy bus yi, boo ci duggee yow doomu jullit nga toog am place, fekk mag mu dugg si, am mag mu dugg si amul place bu mu toog, jugal fi nga toog nga jox ko mu toog. Waaye danga gis xale boo xam ne école ba la jógee, kenn yaru ko, day ñëw rek jël saas bi sëgg def nii di nelaw nelaw lu ngir bañ naa siggi xool benn mag mu koy ñaan place am bu mu toog. Da nga gis mag mu taxaw ba tension daaneel ko ci biir bis bi, xale yi toog kenn du ko may mu toog. Du yaru lislaam. Dañ la wax ne la lépp leel loo xam ne ëllëg buñ la ko fayee nga kontaan. Yow dangaa ñaan bis nga yegg ci aasu mag moomu. Soo yeggee ci aasu mag moomu, bëgg nga yow boo ñëwee taxaw amoo doole kattan mën a taxaw, xale may la nga toog. Islaam loolu lay jàngale, loolu mooy yaram. Beneen bi nga yar xale bi ci mu bañ di ubbi lettre jàmbur. Bu dee jamono ji la, mooy mu bañ a liir message u jàmbur. Suñ ne la liir message u jàmbur, mooy mu bañ a wuyu téléphone u jàmbur. Dafa bokk ci yar ci xale ak mag, nit téléphone am sonné, bàyyi bàyyi. Bokkul ci yar téléphone u jàmbur sonné nga jël koy wuyu. Bokkul ci yar nit ki abal la téléphone am nga ne ko da ngay zë rocceeku ca zëba di liir ay message am. Du yaru lislaam. Ndax lislaam ku ne daf lay sàmmal say données privées, lislaam daf la koy sàmmal. Te nit ki ay message am données privées am la. Booy ñandu, sharia dana la jëlal sa loxo càmmooñ nga ñandoo ko. Booy tàncu, boo demee ca toilette ba pare di raxasu, sharia dana la jëlal sa loxo càmmooñ. Il faut nga ràññale xale bi fi ñuy jëfandikoo ndeyjoor ak fi ñuy jëfandikoo càmmoñ. Waaye désolé, ay magu jëmm ngay gis ñuy lekkee ndeyjoor, di lekkee càmmoñ. Ay magu jëmm ngay gis ñuy naanee càmmoñ. Lu leen ko yóbbee roy dàq. Da ngay ñëw ci frigo bi, jël butéel beeg sa loxo ndeyjoor, xel li ci kaas bi sa loxo càmmoñ teen. Te Rasulullahi nee na bu ngeen demee bay lekk, bu leen lekkee càmmoñ, bu ngeen dee naan, bu leen naanee càmmoñ. Ñu ne ko lu ci ne? Mu ne seytaane càmmoñ lay lekkee, seytaane càmmoñ lay naanee. Te képp ku lekk ñam lekkee ko càmmoñ wala nga naan naanee càmmoñ, bu ca jàngoro juddoo kenn mënatu koo faj. Seytaane boo toogee di lekk waxoo bismillah di lekkee càmmoñ, yaa ngi moom a bokk li ngeen di lekk ba keroog nga yegg. Waaye soo waxee bismillah lekkee ndeyjoor, ñam wuñ la tegal lum tuuti tuuti mu barkeel, ndax seytaane daf koy daw. Càmmoñ gi léegi yàq nañu càmmoñ càmmoñ te ak tubaabe rek, dara dara du ci yarul islaam. Yarul islaam moom du la jàngal mukk lekkee càmmoñ wala naanee càmmoñ. Xale bi tamit boo gisee mu tàmbali ko corriger ko, xamal ko ne ko seytaane càmmoñ lay lekkee, seytaane càmmoñ lay naanee. Beneen bi nga jàngal ko Bu duggee ci toilette, buy dugg mu jiital tànku càmmooñam, buy génn mu jiital tànku ndeyjooram. Jàkka loolu mooy safaan bi. Jàkka booy dugg sa tànku ndeyjoor ngay jiital, sooy génn jiital sa tànku càmmooñ. Loolu buñ ko yarul, buñ ci yarul xale bi bi muy nekk xale, bu nekkee mag du ko mën a xam-xam. Tey da nga yor micro def reportage ci mbedd mi, micro territoire, laaj mag ñi booy dugg ci jàkka ban tànk nga war a jiital. Ña la ko cay wax du ñu bari. Lan moo tax yaru islam bee des? Ah, sooy dugg ca néeg ban tànk nga war a jiital, duñ la ko wax ndax yarul islam bee des. Beneen bi nga jàngal ko booy dugg ci toilette, boo jiitalee sa tànku càmmoñ bul wax ci biir wanag. Waaye nekk ci biir wanag ba, allo, na nga def, ça va, naa la rappeler ci kanam. Yow da nga nekk di rappeler, waroo rappeler kenn, waroo wuyu, da ngay wuyu, waroo wuyu. Ku dugg ci toilette yaa ngi wuyu, dañ laa woo ba nga wuyu si, bàyyil wuyu. Li la woo seddut de, billaahi li la woo seddut. Ku dugg toilette dañ la faa woo te li la woo seddut. Balaa nga doon xam ne li la woo seddut, nga soxla sa bopp fekk fa ku soxla boppam, nga dem ba sës sa moom mu soog di door, da ngay xam ne li la woo seddut. Moo tax yeneen ci bi ne boo fa duggee ba noppi neel Yàlla jërëjëf, ndax am na ku fi dugg jëlewu fa la mu bëgg, man ma dugg fi jëlee fi li ma bëgg, Yàlla jërëjëf. Am na koo xam ne bu duggee ca toilette ba du fa am la mu bëgg, faaw mu dem hôpital pour ñu sonde ko, pour ñu sonde ko, pour mu war a faj aajoom. Yow nga dugg fa kenn sondewu la, nga pare neel Yàlla jërëjëf. Waaye nekk ci biir wanag di wax, xam nga booy dugg ci wanag bi malaaka yi duñ dugg, kiraaman kaatibiin, ndax duñ gis saawa. Mais boo waxee nag amatuñ droit bañ a dugg, bañ a ñàkk a dugg. Boo waxee moom faaw ñu dugg déglu li nga wax lan la. Moo tax boo duggee ci wanag di wax rek yaa ngi leen di lor, ndax faaw ñu dugg si ci wanag bi. Kon loolu yar la bu ñu yar xale, waaye na ko mag ñi yóbbaale. Wanag du pour wuy téléphone, du pour nekk fay wax. Waaye xaaral maa ngi ñëw, kookan la, maa ngi ñëw, xaaral, yegg si nga ba pare kay, jarul maa ngi ñëw. Beneen mi nga jàngal ko bu demee ba soxla boppam na toog, na yegg suuf. Waaye cor-cor yi ci mbedd mi, ñàkk yarul islaam rek. Doxa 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 dox sëñ bi ba soxla sa bopp rek tafu ci miir, roose ko bam tooy, nga yëngalaat sa tubay tegu ca. Zéro dox, zéro yegg suuf, zéro ferlu. Mais da ngay yar xale bi ne ko boo duggee ci wanag da ngay ferlu. Biir wanag rek dañ ko war a di jëlal conférence. Wanag dañ ko waral di jël, dañ ko war di jëlal conférence, ndax ci dund gi la bokk. Mais lañ fay def sariya daf ko santaane, am nuñ ko defee te ñu bari réeree ko. Da nga gis ko am la def ci wanag bi, dugg car fur ba mu naan ba ngay noppee dégg fur rek ba muy génn benn la, pel bunt bi dugg, aywa aywa, tëlaat bunt bi génn. Te yonent Yàlla Muhammad dox na ba fekk ñaari bàmmeel, mu dagg ay caru tàndarma bu nekk mu jël teg ko ci benn bàmmeel, teg ci bii benn, teg ca bee benn. Saxaaba yi laaj ko lan moo tax nga def ko, mu ne ñaar ñu tëdd ci bàmmeel bii suñ borom di leen di mbugal. Ñu ne ko mee luñ def, mu ne ko kenn ki rambaaj la woon, dafa dee ci rambaaj, loolu la ko Yàlla di duma. Ñu ne ko keneen ki nag, mu ne bu duggaan ci toilette bu soxlawaan boppam, bu noppee du ferlu, du ferlu, day faj aajoom rek génn, li des ci sobeem li des ci yaramam. Moom lay wax ne julli yi léeg-léeg ca biir wanag ya la yàqoo, mais du ca jàkka ja. Julli yi léeg-léeg ca biir wanag ya la yàqoo oustaz, mais du ca jàkka ja. Ndax ca biir wanag ba ngay dugg doo ferlu, sobe sa des ci sa kanam, nga génn dem jàpp, sobe sa la ca des di génn. Su boobaa sa jàpp yàqu na, sa julli yàqu na. Ferlu al istibra faaw ñu koy jàngale, ak al istinja tàncu. Ferlu boo tuuree ndox, waaye boo demee gannaaw kër ba noppit dafa am sharia lu mu la sant pour nga war koo def. Lépp ci yarul lislaam la nu mu koy jàngale. Bul noppi rek gannaaw boo demee ginnaaw kër rek jël sa kanam, sa loxo di raxas bunt ba sobe sa doon génnee, waaye jiitalal ndox ci sa loxo, Ba bunt woon ci sa loxo yépp ndox ma remplir ca bunt ya ba fees, nga soog di jël sa loxo mu dem ca sobe sa. Ñu ne raxasal fekk déggoo kiic kii ji bul bàyyi. Yaru lislaam la. Waaye bu la lislaam yarut da ngay fomp. Fomp. Da ngay dugg ci toilette di nga gis ñu teg torchon yooyu. Nga teg ne ñenn ñi pour bu ñëwee fompee ko kii bi laa yooyu, ñenn ña duñ laal ndox. Ndax lislaam yaru leen ci istinjaa nu ñuy tàncoo. Ñoom dañuy fomp. Kooku la ñuy wax ne kat mooy ku silwiise ku set ki dugg ci wanag faj sa aajo dem ginnaaw kër tuur pepp ba noppi jël coton fomp génn. Kookoo set cim. Waaye lislaam a set moom mi ne la jëlal ndox, rabbu samawaati wàccee ko, wa anzalna mina samaa'i ma'an tahura, jëlal ndox moomu sobe si génn ci yow nga raxas ko ba mu set dem jàpp ne Yàlla allahu akbar. Waaw kay, kookoo jàngale set mooy shariatul muhammadiya. Soo defee ñett laaj laay jeexalee yu benn professeur bu doon jàngale laaj Cheikh Mouhamadul Mansour. Yarekat dafa war a nekk kuy tester léeg-léeg. Booy yar da nga war a tester ñi nga yar, seet seen philosophie fan. Xale bi dafa am monde bi muy dund. Léeg-léeg mu nekk monde bi baax, léeg-léeg mu nekk monde bi safaan. Yow mi nga xam ne nag yaay yarekat bi da nga war a toog ba mu yàgg nga wax ak xale bi. Éducation faaw mu ànd ak communication. Éducation faaw mu ànd ak communication. Mais éducation sans communication du dox. Cheikh Mouhamadul Mansour mii yarekat ci daara ji war na toog ba mu yàgg mu jël aliwa yu wéer, jël téere yu ub, tànn juróomi xale, kenn ku nekk mu posé la question ne la soo màggee loo bëgg a doon, déglu ko ba xam. Bu dul daara ji ci biir kër gi, yow parent bi ci sa biir kër war nga sa ñaari doom waxtaan ak ñoom ne leen waaw bu ngeen màggee yéen lu ngeen bëgg a doon, nga déglu xale bi ba xam moom xelam fu mu toll. Ndax léeg-léeg xale bi xelam mi ngi toll ci kenn dongu la estimé ci dundam, mooy mbër mëne di bëri ba lu dul nekk mbër bëggu. Léegi nag kooku faaw nga càmbar lan moo nekk ci xel mi, du la ko wax, mais lu muy dund la ci xolam. Léegi nag bu ne la damaa bëgg a doon mbër, nga seggal ko ne ko lu tax nga bëgg koo doon, bu ne la lii ak lii, lu nga ne ko lu tee nga bëgg a doon imaam, lu tee nga bëgg a doon nangam, lu tee nga bëgg a doon nangam, ba mu gis ne ndekete yoo man li ma bëggoon a doon baaxul, mais lii moo baax, mu jëlaat xelam delloo si ko ca loola. Dafa am jàngalekat bu toog posé question ñetti élèves, kenn ki mi ngi tudd Majid. Daf ne waaw yéen lu ngeen bëgg a doon su ngeen màggee? Majid yëkkati loxoom na ko man de dama bëgg a nekk docteur bu ma màggee. Su ma nekkee docteur nag dama bëgg jël benn temps ci sama heure ma jagleel ko ñi feebar te néew doole, amuñu lu ñu fajoo. Ma seet ay garab yoo xam ne mën naa koo jëndal sama bopp, wala xëy na borom alal yi jëndoon ko mu des, ma jël loolu dem seetee leen ko. Su ma demee consulter leen, may leen garab ya gratuite. Mu ne ko merci ma jiit, toogal. Mu ne ak kan? Xale bu ñuy wax Idrissa yëkkati loxoom na ko man professeur, su ma màggee avocat laa bëgg a doon. Li tax ma bëgg a doon avocat nag du rek may plaider borom alal yi, ndax damaa gis ñi néew doole léeg-léeg du ñu mën a jël avocat, dañuy dem ci kanamu àttekat yi ñu néewal leen doole ci ñàkk avocat. Dama bëgg a jàng ba doon avocat di plaider ñi néew doole te duma leen ci laaj benn dërëm. Mu leen jërëjëf samay doom, toog leen yéen samay élèves. Mu ne ko maa ngi gis ñu bari ci élèves yi, ñi góor ak ñi jigéen, ku nekk mi ngi yëkkati loxoom pour bëgg a wax ci li ma koy laaj, waaye lenn dong laa leen di wax ne lii ngeen bëgg du ngeen ko mën a doon bu ngeen nekkee mag, lu dul da ngeen ko tàmbali bi ngeen nekkee xale. Loolu rek laa leen di wax, li ngeen bëgg a doon bu ngeen nekkee mag, yéen a ngi koy tàmbalee fii ci biir école bi. Mooy li ma dégg ngeen wax yëpp waxu yërmande la, waxu solidarité la, kon loolu faaw ngeen tàmbalante ko ci seen biir bi ngeen nekkee fii ci biir école bi. Mbokk yi, yara ngi noonu ak li mu làmboo, liñ ci war a wax yépp xaajul, waaye nag lu nekk fañ koy yemale ba keroog ñuy amaat lu gën a yaatu, ñu indi lu gën a yaatu. Di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu nangul leen seen koor, nangul nu sunu koor. Yàlla na nu Yàlla yaral boppam, Yàlla na nu Yàlla yaral boppam.
Gis nga, yar dafa bëri ay méthode, dafa bëri ay méthode. Am na méthode yar boo xam ne wax la, communiquer, xaaj. Am na méthode boo xam ne nii dóor la, ci yar la. Waaye am na méthode boo xam ne ñaan la. Ñett ngànnaay yooyu, yarkat bu ne war naa xam ban la ciy utiliser. Ndax am na sa doom joo xam ne gor la, da nga koy yedd rek mu yaru. Moom la borom Ibnu Duraydu di wax ne wallawmu lil xurri muqimin raadiun, waaye wal abdu la yardauhu illa alxasan. Am na xale boo xam ne gor la, boo ko yeddee rek mu jooy, loo ko teree mu bàyyi. Kooku bu ko yaree dóor, boo ko yaree dóor rek yàq nga yaram. Kooku da nga koy yedd ba mu yaru. Waaye am na xale boo xam ne wax mënul ci moom dara, faaw nga bàcc bàccal ko. Bàcc bàccal rek a tax mu mën a yaru. Waaye am na koo xam ne dem na ba yedd ak dóor mënatul ci moom dara, lan moo fa des? Mooy allahumma. Boo demee ci alxuraan, ñaata yoon ngay fekk yenent yi di ñaan Yàlla baaxal seeni doom? Wëlu yi ñaata ngay fekk ci seeni ñaan ñuy ñaan Yàlla mu baaxal seeni doom? Boroom xam-xam yi ñaata nga fekk ci seeni taalif ñuy ñaan Yàlla mu baaxal seen doom? Ok, méthode yar la. Bu ñu yemale yar ci wax ak dóor, mais nañ ciy boole allahumma. Su la Yàlla wërsëgalee njaboot, waratoo nelaw ba biddanti, waaye da nga war di yeewu fajar, di jàpp, di ñaan Yàlla mu jubal sa njaboot. Ndax tentation yi dafa bari, li mën a yàqaate dafa bari. Da ngay def benn, ñu dindi benn ba nga def, defal la fukk. Balaa ngaa dindi ca fukk yañ def ci moom, da nga tële. Waaye allahuma bu daanoo, Yàlla dana la yaral xale ba te kenn dootu ko mën a tee yàq. Kon nañu yar ci wax, nañu yar ci duma bu ko laajee, waaye nag bi gën a am solo mooy allahumma, Yàlla jubalal sama njaboot. Te loolu nag, kuy julli waxtu juróom di sellal jubóog Yàlla moo ko man. Yàlla ñu si Yàlla dimbali. Maa ngi sant di gërëm mbokk yi nga xam ne gannaaw Yàlla ñu ngi ñëw ci programme bi ngir sunuy jëmm. Waxuma ñi ma àndal sax, jëlale naa leen gannaaw bi ma leen santee. Kii toog nii mooy sëñ Alla Tànjang, ma présenté leen ko. Surtout Alaaji Mbàkke Tànjang la, ca Njaareem, ña ngi ko denc ca Seeseen. Booy dugg Njaareem, armeel yi ci sa ndeyjoor. Maamam tànkam la doxee 10 yoon dem Màkkatal Mukarram, ñi ne juróom-ñeenti yoon. Tànkam, waxuma mu dugg bato de, tànkam jógee koo Sénégal gii Bawal ba Màkkatal Mukarram, aller retour, benn ñaar ba mat juróom-ñeenti yoon. Sëtam moo toog nii. Wëllëre Seexul Xaaji Maalik la woon maamam. Seexul Xaaji Maalik mos na koo bind lettre naan ko maa la ñee, maa la ñee, maa la ñee, ba paas ba fees. Ne ko Mbàkke, ñun ñëpp suñuy lettre, suñuy cër ba ñu Yàlla joxoon, am na luñ ca jël, ñu xamee ñu ko ci àdduna, waaye yow sa mbuus ga nga jëlee woon ca Yàlla dindi woo ca dara. Alxaaji Mbàkke Tànjang nekkoon muqaddam ci tariqa Seex Sidi Ahmad Tijaani, moom mooy maamam. Moom laa àndal nii. Maamam bi jur baayam muy Sëriñ Moodu Tànjang, wëllëre Sëriñ Babacar Sy la woon, docteur la woon, nekkoon bu góor Yàlla di borom xam-xam, mais mu nekk docteur di faj. Sëriñ Babacar, gannaaw Yàlla moo ko génnee ci docteur bi, ne ko demal nga uufi ca njabootu baay ga, loolu moo ko ca génne. Kooku lañu àndal nii. Ñi nga àndal tamit Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, wala Sëriñ Souleymane Ndiaye, moom it ñi ñu àndal ci yoon wi la bokk, ak Sëriñ Dame Diop, nga xam ne moom taalifkat bu mag la, mag la, xam naa ñàkkul lum dencal Sëriñ Mansour ci daara ji, moom itamit incha allahu taala. Waaye ñi nga xam ne ci dëkk bi la ñu dëkk, dañu gis publicité bi rek ci Asfiya yi, ma partagé ko sama page Facebook, ñenn ñi woo ma, ñenn ñi maa leen woo yëgal leen ko. Daawuñ teewee conférence yi, waaye ren ñu teewee ko. Sëriñ Cheikh Tidiane Diallo mu nga ne toog, wëllëre la, fii la dëkk ci dëkk bi, ànd ak ñoom soxna Khadija, organisé nañ fi conférence bu yàggul. Zeyna Fall doo leen ko defal, ak sama rakk bopp muy Adja Sarr di sëy fii ci dëkk bi, moom it mu nga ne toog. Ñooñu laa wax ne maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen seedeel ne ñi ngi teew ci jataay bi ngir Yàlla ak suñuy jëmm ak jëmm Cheikh Mouhamadul Mansour ak jëmmu daara ji. Yàlla Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Sëñ Diouf di balu àq bu baax, di yemale foofu kàddu yi. La bañoon do la daloon dof ba lay bañ mu dal ma, mooy wax ba wax ja jeex nga nekk fay taaw yi ba yàq wax. Dof ba dañ koo faj ba mu wér, ne ko boo xamee jaan nu mel da nga génn, monsieur le maire. Mu ne ah, jaan kay xam naa ko. Ñu ne ko jaan nu muy mel? Mu ne jaan am na yuy gudd. Ñu ne ah, kii de mel na ne xam na jaan. Mu ne am na yuy gàtt. Ñu ne ko d'accord. Mu ne am na yoo xam ne day am lu ñuul ak lu weex. Ñu ne ko kon d'accord, yow da nga génn léegi, mën nañ laa defaral say document. Mu ne déet, def leen ndànk, pareegul, xam naa jaan. Su Soo ko dóoree ba mu mer day def nga ko ah, mu ne waaw, xam naa jaan. Su meree ba mer nag day sax béjjën naan mbee. Yàqul wax ji. Ah, su meree ba mer day sax béjjën na mbee. Ma ne tamit loolu laay bañ mu dal ma ca wax a wax ba wax ja jeex ma wax ba yàqu ma. Ngeen baal ñàkk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mais liñ bëgg a wax rek mooy sant ñi nga xam ne ñoo ñëw jàpp si bés bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Xalqilaay yaay gën ji mindeef.
Mais di nuyu oustaz.
Tabaarakallah mbokk yi, loolu mooy waxtaan wi ñu leen doon dégtal ci wàllu éducation muy yar. Ñu defe woon ko fële ca Saly ca Mbuur ci koor gi, doon ci ànd ak daara Sëriñ Mansour Diop, nekk ku am taxawaay foofu. Ñëw ba bërëb bu mel ne Saly, buñ ko tuddee rek xel yi dem ci mpo, ndax fokat yu bari taamu nañ di fa dem. Mu ñëw ba ci bërëb boobu taxawal fa daara, yor ay ndongaam di leen yar, di leen jàngal alquran. Loolu yitte rek ko koy may. Dafa yàlla na ko yàlla dëgëral ca daara ja, defal ko ca barke, defal ko ca ndam lu yaatoo yaatoo yaatu ci barke alquran. Fa tabaarakallaahu, daaw defoon nañ fa waxtaan, doon waxtaane daara ak rôle bi nga xam ne joué na ko ci réew mi. Ren ñu jël yar muy éducation. Dégg ngeen ni ñu ko waxee, yar dafa am lu nekk ci doomu aadama loo xam ne yàlla moo ko ci def ba pare. Dafa am mbaax gu nekk ci nit, mbaax goo xam ne yàlla moo ko def ci nit ki ba noppi. Mbaax googu yàlla def ci nit ki nag, bu nu ko suuxatut, yarunu ko, day yem fa mu yem wala mu rës wàcc. Waaye yar mooy ñu fexe ba mbaax googu nekk ci doomu aadama bi, ñu jéem a seet lu ko yokk. Ñu jéem a seet lu ko yokk, nan la ñuy def ba mbaax gii nekk ci nit ki yokk, wala ñu fexe ba yii gaar pour mbaax googu noonu rës, ñu baare loolu ba mbaax gi nekkoon ci nit ki du rës. Loolu mooy dëggi-dëggi yar. Ndax ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee du dëñ, kullu mawludin yuladu ala alfitra. Ku judd ku nekk rek mbaax googu nga indaale, mbaax googu ma la junj ne moom lañ war a yar. Mooy boo juddoo ku yéwén nga, ku tabe nga, ku yaatu nga, ku woyof nga, ku dal nga, ku teey nga, ku mboolem lu ñuy nawee nit muy qualité bu baax, doomu aadama bi mu ganee àdduna daf koy indaale. Léegi nag tentation yi nit ki di dund ci àdduna mooy song yooyu, di song loolu, di song loolu ba daaneel ko, daal di installé wu moom. Yar nag mooy ñu fexe ba di def lu ñuy tuddee attaxalli ak attaxalli, mooy ñuy futti ci yow jikko yu bon yooyu ñëw songu si mbaax gi, di la jéem a renforcer mbaax gi nga xam ne moom nga ganewaale àdduna. Su ko defee yooyu li la ciy dimbale nag mooy nga nekk ci loxo koo xam ne defaru na, ndax faaqidu shay'in laa yu'tihi la ñuy wax, lu nit amul mënu koo joxe. Su fekkee ne nit ki moo war a doon yarekat bi, kon faaw da nga ci déggee ne dafa yaru. Waajur wi bu fekkee ne jàngul alxuraan, bëggu ko, du ko jàngal njabootam. Xam nga bu dul julli du julliloo njabootam. Su dee mooy jiite pecc mi ci kër gi, du tere njabootam ñu fecc. Su dee mooy col-col gu yiwadi gi, du ko tere njabootam. Su dee mooy tux, du ko tere njabootam. Su dee mooy jëfandikoo alcool, du ko tere njabootam. Wala bu leen ko teree duñ ko bàyyi ndax gis nañ ko mu koy def, et cetera. Bari na ay façon. Kon li war a jiitu ci yarekat bi mooy mu yaru. Li war a jiitu ci yarekat bi mooy mu yaru. Am na loo xam ne même bu ko nit kiy jëf, bu mu ko jëfee ci kanamu njabootam, ndax day jur xeebeel. Sa doom bu la xasee xeeb, dootoo ko mënatee wax lu mu dégg. Su la yebee dootoo ko mënatee yar. Waaye da ngay fexe ba sa doom weg la. Da ngay fexe ba sa doom weg la.
Du la ragal, mais da lay wekk, jox la cër. Ci kaw wekk googu mu la wekk jox la cër, moo tax mu lay bàyyi xel ba boo ko digalee la nga ko digal mu jëfe ko, boo ko teree la nga ko tere mu bàyyi ko, ndax day xam ne kii lu ma digal sama njëriñ la, lu ma tere sama lor la. Su ko defee nag ak jumtukaay yi.